Maire, gis nañ maire Jiina moom it nekk conseiller municipal ci commune bu Gandé, en même temps présidente groupement bu Bogal Ndiayène Galiel. Yaakaar naa mu wax fii wax ju am solo. Nee na ñun groupement yi gisuñ suñ bopp, ndax gis nañ ne Nayba Sow déclaration bu am solo bu mu def, te foofu dafa am benn réeroo tuuti, mais soxna wax na ko ci pulaar, wax ko ci wolof, muy que Nayba groupement yi Gandé yëpp ñoo dajaloo woon ñu fal ko, moo jiite. Ku ko topp ak ku ko topput yëpp moom Yàlla teg, parce que gisaguñ ñun ñi nga xam ne ñoo ne si mairie bi ngeen def renouvellement, ngeen changé ko ne kii lañ. Kon loola dañ koy nangu ba léegi. Mu am beneen yoon nag boo xam ne politique la, comme ni ko soxna waxee. Dafa am loo xam ne dafay jaar ci administration, lépp lu jóge ci gouverneur, jaar ci préfet, jaar ci sous préfet ba ñëw ci commune bi. Bu dee ci wàllu GPF yi, muy jigéen ñi ci groupement yi, Nayba loola bu dee xaalis ci loxoom lañ koy teg, bu dee wax moom lañ koy wax, mu dem waxi ko ak njabootam, muy lu leer. Beneen yoon bi nag yoonu politique la, dafa war a leer. Yoonu politique boobu nag, woo ñi nga xam ne ñoo ne ci mairie bi, ñoom ñooy xool ñu ne jiina mii wala ami mii mooy suñ responsable politique ci wàllu jigéen ñi. Lépp lu ñuy def su boobaa, bu ñuy wootee ci wàllu jigéen ñi, moom la ñuy woo. Te loolu ñu ngi ko joxoon Ami Coy. Mooy ñaari yoon yi nga xam ne dafa xawoon a nuróote bokkuñ, comme ni ko soxna waxe, dañoo nuróote bokkuñ, wante nag benn lañ, benn lañ, tàgguloo wuñ. Nay ba lu muy am nay rootil groupement yi, indil leen ngeen jox seen ak njaboot ngeen séddoo. Ami Coy lu mu am ci wàllu politique nay rootil jigéen ñi, ñëw jox leen ngeen séddoo. Mooy ci togg gi la jëm, kii dafa rooti, kii taxani, ñoom ñëpp dañuy dem ca togg ga rek, ñoo bokk cin li. Kon nag kenn ku ne bay sawaar ba mu mat sëkk. Waaw, Ami Coy, conseiller municipal bu commune bu Gandé, en même temps bokk ci village bu Gorbel, nekk responsable politique. Ah, lan ngay wax tey ci Gandé TV? Ndax gis nañ ne lii fierté la. Tey boo demee ci biir Gandé ak biir Kër Ibra yëpp, ñu ngi seetaan tey télévision bi. Baba Lay moo nekk directeur bi, mi ngi nii ndey. Kon lan ngay wax ak bés bi nga xam ne monsieur le maire da ko woote, te ñun ñëpp ñuy àndandoo ci politique bi, mu woote bés bu am solo? Kon Ami Thioye, vous avez l'antenne.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne auzubillahi mina seytaani rajiim. Bi ma sante Yàlla nag, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag monsieur le maire mi nga xamante ne ni tey mooy borom bés bi. Waaw, Gandé TV, Gandé TV, waaw. Di nuyu monsieur le maire mi nga xamante ni tey moo dajale bés bi tey, muy suñu maire nga xamante ni ñun jigéen ñi ak góor ñi ñëpp ñun ñoo bokk fal ko, surtout nag femme leader yi, femme yi nga xamante ni ñoom ñooy femme leader. Di wax ne fii yaakaar naa tey ku fi falu ku ne baye boo mën a la gone yi ak jigéen ñi ñoom ñoo la fal, ndax tamit dañoo am takku. Di wax ne Bàcc Diop, laaj nga ma tamit ci bés bu nga xamante ni bés bu ma neex, bés boo xamante ni dama cee sawar a wax, muy Olof Njaay dafa wax ne la mu saf kaka seex rek moo ko xam. Mais bés dana nekk ci bés yoo xamante ni muy bés bu neex, muy bés bii ñu doon ko séenu tamit, doon ko yaakaar te ñaan ci Yàlla nag yaakaar tasut, ndaxte tamit dañ doon wax naan bu ñu duggee ci élection yi, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Kon tey bii bu ñu dee feetu di jaale sama nijaay bi nga xamante ni di sama goro moo wàññeeku ak suñu nijaay bale wàññeeku ba tax ji yaakaar naa tey jii naroon nañ koo def bés boo xamante ni benn bés lay doon ci Gandé, waaye Yàlla suñu borom mooy dogal, yal na ko Yàlla xare aljanna te yéexe ñu. Di wax ne ñun ci wàllu politique dañuy dem, monsieur le maire yàlla na ko Yàlla defal jàmm, projet yi nga xamante ni moom la yéene waa Gandé ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci commune Gandé, taxaw ko ci ñun jigéen ñi, Yàlla suñu borom yàggal ko fi tamit, mu yaatal dënnam ba man ñoo toroyte, ndax loolu rek moo am solo, ndax jigéen dafa naqaree boot. Beneen bi ma ciy dolli mooy bàcc, politique dafa doy waar, waaye nag politique ku ñeme akara, ku ñeme akara da ngay ñeme kaani, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Politique boo ci duggee foog mu demee nii, foog tamit nga ñeme ko, parce que tamit nag politique ku ñeme wu doo dem. Foog nga ñeme, foog nga ñeme terrain bi, mën a mbëkkante, mën a dem ba Yàlla suñu borom lu mu la ci jox nga jël. Kon jërëjëf. Di wax ne di ñaanal suñu ministre Moustapha Diop, di ko tàllal loxo nag, di ko tàllal loxo maire Louga, suñu ministre Moustapha Diop ñu ngi koy tàllal loxo, di tàllal loxo ministre, di tàllal loxo monsieur le maire, di tàllal loxo, parce que tamit mënuñoo, monsieur le maire moom mooy yoon bi rek, mooy yoon bi, ci moom la ñuy jaar, tàllal ko loxo, mu tàllal ministre Moustapha Diop.
Ministre Moustapha Diop bi tamit nañu jéem a yóbbu ñu femme leader yi, nañu jéem a yóbbu ci président Macky Sall, ndax méritoo nañ ko nag. Xoolal 2009 dafa yàgg, 2000, 2008, 2009, 2012 mu jël Sénégal ba nëgëni si ñoo mbëkkanteeg moom, fal ko premier mandat, fal ko deuxième mandat. Kon nag dafa rafet ñun waa Ganda ñu dem ci président Macky Sall, sukk na ko président Macky Sall yaa jàkkaarloog moom. Dafa rafet nag, loolu dafa rafet ñu def ko. Tamit président Macky Sall buñ ko gisee rek ci terrain, ci kii bi lañ ko gis, ci télé bi lañ ko gis. Loolu tamit mérito wuñ ko. Di ñaan ministre, di ñaan Moustapha Lo, xaw ma sunu maire Mamadou Sow, di ko tàllal loxo, di wax na yaa naay ba tamit damaa juum, parce que man li ma daa def rek laay def. Su ma nuyoo xëyee ci loxoom laa koy teg, ndax moom moo ñu jiite ci commune bi. Waaye li soxna dootuma ci dugg, ndax soxna leeral na ko. Politique ak maire groupement dañoo bokk. Politique dafa jaar fee, maire groupement jaar fee, parce que kenn mënu koo tëb, kenn mënu koo dëpp. Nayba Sow mooy suñu maire groupement, suñuy goro ñoo ko faloon te kenn foliwu ko. Kon na fi yàgg lool te wér. Waaw, dafa yàgg lool te wér, moom lañ koy ñaanal. Waaye di nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di sant ñëpp, di sant nag tamit sama doomu baay bii nga xamante ne nii boobu ba nëgëri si ñi ngi ànd ak moom, muy waaw Ganda TV, di ko ñaanal lay bu sa bari yàlla ga fi lool te wér ci barke yonent bi. Di nuyu nag tamit suñu càmmin, suñu xarit Bàcc Diop, moom itam di concert, di ko ñaanal yàlla, muy suñu secrétaire fédération bi, ma nekk président fédération bi, di ñaan projet yi nga xam ne ñu ngi koy.
Maire, gis nañ maire ji na moom it nekk conseiller municipal ci commune bu Gaté, en même temps présidente groupement bu Boghal Ndiaye.